Dem leen abonné ci chaîne bi ngir mën a jot ci suñu offre yu bees yi. Merci. Dem leen.
Salaamaaleykum waa seen bi, ñu ngi leen di ziar bu baax, di leen présenter benn profil bu bees. Tey profil bi dañuy soxla assistance. Bu ñu nee assistance nag, mooy koo xam ne day recevoir ay appel, maanaam di traiter ak ay clients, donc di defaale aussi genre marketing commercial daal. Voilà, moom la ñu soxla, koo xam ne vraiment am nga expérience, donc mën nga wax wax bu tal, bu dal, bu tey, vraiment pour mën a convaincre ay clients, xam nga, et cetera quoi. Loolu la ñu soxla. Ku mu intéressé aussi, mën nga woote ci numéro yi affiché noonu ci écran bi, adresse bi Point E.
Waa seen bi, léegi offre baa ngi noonu, man ngeen ko xool bu baax, après ngeen dem postuler, te ngeen bañ a fàtte aussi di abonné, activer la cloche pour ngeen mën a jot yeneen offre yu bees yi. Te aussi ngeen bañ a fàtte di commentaire ak di activer like bi, di ñu mën a jox seen xalaat ci seen bi ni muy doxee. Merci beaucoup.